Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Mbokk yi, Mame Ali di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne rek suñu ay programme la. Waaye tey ñu jógee fi nga xamante ni moo di Dakar, ñëw fii ci Kayar, fas yéene leen toppal actualité wala xew-xew bi nga xamante ni moo fi am ni ko fan yi nga xamante ni moom la ñu weesu. Waaye comme ni ma ko bëgg di defee rek saa su ne, bu ñu duggee ci dëkk wala coow bu amee ci biir ay nit, dinañu fas yéenee déglu ku ne, dinañu dox ci dëkk bi xool dégâts yi nga xamante ne moo fi am. Waaye aussi dinañ déglu bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di waa Kayar, dinañ déglu aussi ñi nga xamante ni ñoo di waa Gendar ci coow li nga xamante ni aussi moom lañ fi am mu dox seen diggante ñoom ñaar, ak yi aussi ñi nga xamante ni ñoo di waa Mboro, parce que bëgg nañoo déglu ku ne, bëgg ñoo jël kàddu gi yemale ko ci benn côté rek, ku ci ne wax li nga xamante ne moo di sa xalaat, ñu jàpp lépp. Waaye bëgg nañoo boole xalaat yi, muy waa Gendar, muy waa Kayar, aussi waa Mboro. Bu ñu leen fi gisee, bëgg nañoo waxtaan ak ñoom ci xew-xew bi nga xamante ne moo fi xew. Waaye aussi di masaw bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ci am ay gaañu gaañu, waaye aussi di masawuwaat bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñu seen alal yàqu, ndax bi ñu xoolee gaal yi nga xamante ne taal nañ leen fi, kër yi nga xamante ne tàq na fi, Mame Ali, dégâts yi bëri na loolu, ñu leen di masaw bu baax a baax a baax. Xam naa damay ànd ak yow rek ñu dox ci biir dëkk bi, xool li nga xamante ne moo am, ñu won ko ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Mame Ali, ñu daal di dem.
Très bien, après si kanam ni.
Ba tey Mame Ali, ginnaaw bi ñu duggee fi nga xamante ni moo di ci biir Kayar, ñëw nañ ci dëkk bi nag xool ay ñenn ñi nga xamante ne ay magu dëkk bi lañ wala ay responsable ci dëkk bi, ñu dénk leen suñu ay kàddu, ñu waxtaan ak ñoom. Ni ko noonu nag ñu ngi fii nga xamante ni nag moo di biir Kayar ci géej gi, waaye ñu ngi dugg ci yenn kër yi nga xamante ne, Mame Ali, bi coow li amee, ñi taal nañ seen ay kër, ñi génnee nañ seen ay bagage. Gis nga mbir yaa ngi nii, ñu fas yéene ko wan sénégalais rek, bokk ak ñoom li nga xamante ne actuellement moom lañ fekk fii nii ci biir Kayar. Gis nga bu ñu xoolee kër yeeg, néeg yeeg, waañ yeeg, fi xar yeeg nekkoon, lépp taal nañ ko, yàq ko. Fii famee fi nekkoon, waaye daa mel ni fu mu nekk nii kër gi yëpp kenn nekkatu fi, ñëpp dem nañ seen yoon, ndax li nga xamante ne moo fi am muy lu tiis sénégalais yi, muy lu métti sénégalais yi. Ñuy ñaan Yàlla bu baax. Fii mooy tànt Yoff, fii Yoff lañ ko tuddee. Tànt Yoff. Waaye rek gis nga day wane ni rek ba tey lébu yi ñoom ñëpp benn lañ. Waa Kayar, waa Ndar, ñoom ñoo fi dëkkoon.
Waaw, waa Yoff yi ñoo fi dëkkoon ay jamono fii nii. Oui.
Ñoom ñoo fi dëkkoon ay jamono, ñu tuddee ko tànt Yoff.
Tànt Yoff quoi. C'est Et après ñoom ñu jóge fi, après si la fi ñuy ñëw quoi. Ñu wàcce fii nekk fi ba moom ko quoi. Yaa ma gën a man jox leen ko quoi.
Ba ñu jox leen ko.
Oui.
Lépp rek day wane ni lébu gi ñëpp benn la.
Waaw, lébu yi moom benn nañu quoi, benn nañu. Parce que juumte moo ñëw rek. Xam nga coo ñëw rek, xam nga yii am quoi. Mais yii moom xam nga ni kenn rafetlu ko quoi, wax dëgg Yàlla, waaw, kenn rafetlu ko quoi. Parce que ñun ñëpp on est ensemble, ñun ñëpp ñoo far, mais doo comprendre quoi.
Doo comprendre.
Oui, bu coow ñëwee moom xam nga. Yaa ma gën a xam.
Yaa ma gën a xam, Mame Ali. Dégg nga, bu coow ñëwee rek ñëw na, waaye di ñaan bu baax a baax a baax suñu borom indiwaat jàmm fii nga xamante ni moo di Kayar, ndax bi ñu ko xoolee rek néeg yi nga xamante ne ñu ngi leen di koy wan, ay kilifa ñoo fi dëkkoon, ay boroomi kër, ay boroomu njaboot ñoo fi dëkkoon di suturlu. Waaye ginnaaw ay gi nga xamante ne yegsi na fii, ñuy ñaan bu baax nag mu yem fi. Gis nga fii ñeneen ñu ngi ko tuddee woon tant Yoff, lépp rek ci gën a wane war rek Yoff, Kayar, Ndar benn xeet la, benn famille la ci li nga xamante ni moo di askanu lébu. Waaye rek nañu ñaanaat bu baax a baax a baax jàmm yàgg, waaye aussi di woowaat bu baax ki nga xamante ni moo di le président de la République, ñu woowaat bu baax état bu Sénégal mu ñëw jàpp ci, ndax it borom kër bu dee sa waa kër ñooy jotee di xeex, lenn rek lañ si bëgg mooy nga ñëw indiwaat jàmm sa kër. Te jàpp nañ ni sénégalais yëpp loolu lañ ko ñaan moom le président de la République ci li nga xamante ni actuellement moo xew fii ci biir Kayar. Mame Ali, gis nga wan nañ mbokk internet yi li nga xamante ni actuellement moom la ñu gis fii ci biir Kayar ginnaaw tey ji ak démb. Dëkk bi tàngoon na, waaye tey nag jàmm am na fi. Ñu koy ñaan Yàlla bu baax a baax a baax suñu borom yeggali ko ak jàmm. Xam naa Mame Ali dañuy jéem a génnaat rek dem ci beneen côté bi xool li nga xamante ne moo fa am. Jaajëf. Ayca, gis nga ba tey ñu ngi ñuy wan lii lépp dañu ko yàq. Doy na waar.
Waaye si ne ko lépp lañu jël.
Métti na. Kon ni comme ni ñu ko gisee rek, li fi nekkoon ci ay matériel ak ay xaalis wala ay bagage amoon na doole.
Amoon na doole, waaye ñoom lépp lañu dindi, lépp. Lépp dindi noonu, lépp. Yàq lépp. Te maire bi ndeysaan amuloo kenn kii moo ma jur, mooy sama yaay.
Mooy sa yaay.
Waaw, waaye instant yii yàq na te dafa daan moo daan bale fii di ko set setal, di ko defar.
Anam moom actuellement mi fa la nekk?
Mi ngi Ndar.
Mi ngi Ndar.
Waaw.
Moom fii la dëkk. Yéen waa Gendar ngeen.
Waa Gendaroon, waa Gendaroon, waa Kayar, ndax Kayar noonu nekk ak Gendar. Waaw, waaye lii moom ñaaw na trop quoi. Dugg nañ ci kër gi, xoolal, yàq nañ xaalis si ne ko ñu jël lépp. Yàq taal fii. Léegi léegi looy waxati foo jëm, taal say gaal, yàq say mbasin. Instant yii ku si yoroon benn matériel ñàkk nga ko. Instant lii ñaaw na trop quoi, ñaawlu nañ ko moom trop trop trop.
Waaw. Li ma dégg fee sànq, bëri na ndaw yoo xamante ne yóbbu na leen chômage jamono ji. Ndaw yi doon xëy yëpp ñu ngi xëy toog, ñii di taxawaal, amatuñ luñ def.
Waaw, loolu yëpp moom instant yii coono gi yëpp ñoom la, ndax instant yii man moom du ma la nëbb, li ma gën a metti mooy ñoom du dee dañuy coow, ñoo waa Mboro nan dem coow ak waa Mboro, ñu bàyyi ñi seen yoon nekku si quoi. Waaw. Metti na quoi, lii moom mënuma si wax moom, metti na trop trop. Dugg si kër jaamu, taal li mu doon suturoo ba pare jël alalam. Loolu kenn mënu ko quoi, muñ kenn, metti na trop waaw.
Maam Ali, gis nga, waaye ba tey rek xam naa damay génnaat nii rek ñu demaat ci géej gi xool yeneen ni mbir yi nga xamante ni moo am fii nga xamante ni moo di Kayar. Gis nga lii lépp ay dégâts yoo xamante ni am na fi ginnaaw bi coow yi.
Kër gi ngay gis nii dugg nañ fi sax jël fi ñaari machine taal ko ak xaalis bi taal ko, ñaari machine yu bees tax nañ fi jël fii taal ko kër gi. Kër gi dañ fi dugg wala. Kër gi dañ fi dugg jël fi ñaari moto, ñaari moto bu ne mi ngi def 1 600 000. Génne ko fi taal ko ak xaalis bu bare jël ko, kenn mënu ko wala ñu def kër jaamu yàlla te borom fii rek la yaakaar. Metti na trop quoi, kenn xamul noo koy jooytoo quoi.
Lan ngeen ci wax état?
Ah, ñaan Yàlla état ñëw rek dimbali ñu, waaye lii metti na trop, metti na trop.
Métti na trop, macha Allah.
Waaw, ànd ak sa waajur.
Waaw, incha Allah. Métti na trop. Dañu ko doon gis ci internet bi doon waaye boo ñëwee lu mu la métti woon benn rek dina la métti ñett, macha Allah.
Mbégte rek ñi ngi ànd ak yéen fii nga xamante ne moo di Kayar, ci li nga xamante ne nag moo fi xewoon ci fan yi. Waaye tey maa ngi doxantu ba tey fii nga xamante ne nag moo di ci biir géej gi, ma am ñi ma fi fekk, ñoom it ñu bokk ci ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñu am ay yàqu-yàqu ci ay gaal wala ñi nga xamante ne aussi taal nañ seen ay kër. Mon frère, ma nuyu la rek, bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi.
Waaw, man maa ngi nuyu ñëpp, di lay rafetlu teewaay bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen masawu tey, ndax mënoon ngeen toog fa ngeen dëkk, mais defu leen ko, ñëw ngeen bokk ñun ak naqar bi. Di wax ni tey lii ku ni méttiwul xëy na rek see bokkul, ndax tey fii ku fi nekk di responsabilité rek, tey sa xol tooy na, ndax parce que ñëw jël sa matériel yàq ko, dugg sa kër jël say bien yëpp, loolu mën naa ni leneen la. Te yow defoo tinoo, maanaam mbir bu amee rek nan xool li ka sabab mbir mi, ña ko sabab tey ñoom loolu concerné wu leen, ndax parce que Kayar la ak Mboro, yoonu Gendar nekku si. Mais tey Gendar lan attaqué, ñi nga xamante ni foo dem si àdduna bi leen lan xam liggéey tere seen ay waajur. Bañ na ko ba nitu Gendar lu muy tuuti tuuti bu doon def dara, bu ko nit ne hee dina ko jox cër ndax kilifam. Mais tey nu fekk fa muy liggéeyee yàq ay matériel am, loolu teguñu ko fenn. Maanaam loolu lépp la moo leen ko teg tey mooy nitu Gendar, maanaam mooy seen labir ak seen oyof ba fu nu dem ku nu gis dañ koy jàppee ni boppam. Li ñuy liggéey ñoom noo si gën a tuuti le. Bu ñu demee géej tey bu nu amoon 500 000 duñ si lekk 100 000, yeneen leen lu si des yëpp dañ koy jël partagé ko ndax seen baax, seen yërmande. Tey Kayar gi ban fay dugg, ban fiy dugg, ñoom nitu Gendar ay néegu ñax lañ fekkoon. Mais tey képp ki nga xamante ni dëkk nga fi di doomu Kayar, ñoom noo def si yow tey lu tax nga li ngay liggéey di tere sa waajur ba am kër yu rafet yi. Kon ñooñu tey boo demee ba santatoo leen, gërëmoo leen, waroo leen ji lii. Ndax parce que tey foo dem si territoire bu am géej rek, nitu Gendar ma nga fa di ko soxali. Ndax tey maanaam métier géej nekk na loo xamante ne maanaam mooy sunu borom si ñoom la ko jël def ko, noo si jiitu ñoom bu leen neexoon nu yemale ko seen biir. Mais tey képp kuy mool foo mënti nekk, nitu Gendar def nañ si yow xam-xam boo xamante ni foo mënti dem di nga demal sa bopp. Kon tey maanaam kooku ku def loolu tey boo ko santul gërëmoo ko, waroo ñëw di ko yàqal. Mais tey ñoom yàq nañ, taal nañ seen i gaal, taal nañ seen i machine, jël seen ay bien, lépp ñu ko def maanaam ay doomu Kayar. Te tey Kayar boo koy wax buy dem ba di jël ay marché mondial, Yàlla ak doomu Gendar la. Ndax tey doomu Gendar liñ fiy def xaajaatam ñi dëkk si dëkk bi defuñu ko. Ndax tey dëkk bu dee génne 10 %, doomu Gendar neuf yëpp si ñoom lay jóge. Mais tey bu demee ba lii am, ñaaw na trop, ñëpp a ko ñaawlu, Sénégal ñëpp ñëpp. Ndax maanaam nit tey bu ñëwee ganasi la, liggéeyal la loo xamante ni yow ëpp na fayor, amoo fayam. Tey boo demee ba gërëmatoo ko, waroo ko defar yenn yi. Mais tey xoolal ñi toog ñëpp, ku si nekk yoroon nga ñaari gaal, ñii ñaari machine, kii ñaari gaalam, ñaari machine am, këram, sopeesam yëpp lañ yàq. Yëpp. Te gaalam dana mus a dem di dundal ñoo xamante ne xamu leen. Da ngay dem fee teer fële, nit ñëw jóge fee, xamoo ko xamu la, mu ñëw am si yow loo xamante ne da si dem faj soxlaam, faj soxla ay njabootam. Yàllaa ka ñooñu uti woon. Tey ñooñu xañ nga leen ko. Tey dëkk bi dina am 2 jours ñoo xamante ne dinañ toog dina am lu ñu lekk, ndax parce que liñ daan lekk fii lañ koy jëlee. Ndax parce que nitu Gendar rek nga mën a ñëw, xamula mu jóge géej tey ñëw, nga ñëw ni ka jox ma, mu lu mu am as néew mu boole ko ak yow. Ndax teraanga googu Yàlla moo leen ko séddee. Mooy tey ñi nga xamante ni dañ fi ñëw amuñu gaal, amuñu machine, ay sareet lañ yor di ko dawal, ñooñu si gaal yi lañ yaakaar. Ñi nga xamante ni dañuy yenu, ñooñu amuñu gaal, amuñu machine, ñooñu si gaal yi lañ yaakaar. Ñi nga xamante ni dañ fi ñëw di teeruwaan, ñi nga xamante ni dañ fi ñëw di jëndi jën, ñi nga xamante ni dañuy commerce di jaay, ñooñu ñëpp tey yëg nañ ko. Tey bépp nit bu nekkoon Tànn Yoff rek jël nga say bagage nga yóbbu ko rek ngir lan? Ngir yaakaar dañ lay attaqué waat. Te fekk loolu yëpp maanaam bu demee ba am, maanaam ñi ko gis nga njiit dafa baax si dëkk. Te Kayar amul njiit. Responsabilité Kayar ñi ko jiite ñëpp si yee fitna, dox fitna la ñuy dox. Te rek nit boo gisee ñaari nit ñu jote sax, waxtaanee ko balaa génn. Mais gis nga lii yëpp seetaan la sa début. Ndax tey mënoo jël ay matérielu jàmbur tey ñëw andi ko sa dëkk taal ko, tey bor bi ñeneen noo ko fay ñoo xamante ni seen yoon nekku si. Alors que ñoom ak la ñuy tere ñooñu, ñoom ak waa dëkk ba. Tey waa Tànn Yoff loolu concerné wu leen woon, ndax seen yoon nekku si mbaal. Tànn Yoff fu nekk sooboo mbaal, lu ñuy tere yëpp defoo ko. Ndax boo ñëwee si dëkk dañ lay bindal li ñuy tere yëpp, li ñuy tere yëpp moytu nañ ko. Lépp lu ñuy def tey ñoom li waa dëkk bi def la ñuy liggéey, amul leneen lu ñu liggéey lu waa dëkk bi liggéey.
Kon nañu xam ne fu mu nekk nii jàmm am ngeen yaakaar mu dellu si waat, parce que fu mu nekk nii Sénégal sax du ñu nekk Kayar ak Gendar, mais Sénégal yëpp ci njàqare lañ nekk ak tiit, parce que li xew fan yi dalul xelu kenn.
Waaw, loolu moom comme tey jàmm mën na dellusiwaat, mais lii nekk na loo xamante ni même bu jàmm dellusiwaatoon tey kuy nitu Gendar boo jëloon àjjana sax nga teg ko si loxoom, lii nekk na loo xamante ne ba keroog yomil xëyam du ko fàtte. Te nitu Kayar def nañ loo xamante ni ba keroog yomil xëyam lu way boobu du mus a fay, lu ñaaw loolu du mus a fay. Tey nit ku boo génnee si beneen dëkk lan lay njëkk a wax foo dëkk, bu dee Kayar nga dëkk dina def très attention si yow, ndax tey xam nañ loo xamante ni maanaam si nitu Gendar mooy maanaam def nañ leen loo xamante ni àdduna yëpp noo ko méttitlu, àdduna yëpp. Tey même jàmm bu dellusiwaatoon tey ñuy liggéeyaat, ndax parce que ñi nu taal seen alal nii sunu borom moo leen fay. Balaa ren di dem ku nu taaloon sa gaal di nga am yeneen gaal, day gën a rafet, maanaam day gën a rafet, maanaam bu dee comme loolu daf lay métti ba nga taal alalam, loolu maanaam kon day dina amaat. Ndax parce que
su ko doon xayma si ñaata gaal lay toll?
Man mënuma ko xayma, ndax parce que tànneef tey li fi tëmb si gaalu ngër rek tey booy xool ëpp na 200 nangam tey, ndax ñi yor naan ay ñaari gaal, ñi yor ay ñetti gaal, ñi yor ay benn waaw ay machine, ñi nga xamante ne ñi kër yi ngay gis nii ku si nekk tey say bien fa nga koy dugaloon. Ndax tey boo demee ñëw sonn, mënoo dem mutuelle, mënoo dem fenn, da ngay ñëw denc sa xaalis sa kër ba keroog ngay récupérer ba sonn ba dallu nga doog a dem yóbbu xaalis. Mais tey ñëpp jël nañ ko, xar yi, yëre yëpp yëpp mi ngi nii. Tey di ñaan tey gouvernement bi tey ñi nga xamante ni maanaam yàqule nañ mu dimbali leen, jàppale leen ba ëllëg maanaam nu mën a amaat lu ëpp loolu, te njortu noonu ko. Di ñaan Yàlla tey maanaam mu yem fi. Di leen gërëm tey, di leen sant, di jégalu tey si maanaam wax nu ma waxee xëy na maanaam su xol la daal, mais maanaam ku nu tooñ daal di sunu borom moo lay fayul, te àdduna moom loo leb rek moom la lay fay ëllëg. Tey bu Yàlla fayee tey, waaw, ñi leb la woon lu bon nan comprendre xam ne tey li ñu leb rek moom la leen fay. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, muy kàddu yu am solo Mame Ali. Xam naa ne partagé nañ ko ak ki nga xamante ne ñoo di mbokk sénégalais ci li nga xamante ne actuellement moo am fii ci Kayar ba tey, muy métit goo xamante ne ba tey rek métti na sénégalais, waaye aussi ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla na suñu borom indiwaat jàmm ba sénégalais yëpp bokk ko. Mame Ali, xam naa damay topp rek ñu xool yeneen wala ma xool sama gars.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.